Ayo Baye Mandiaye, Double tuusul, dafa sérieux, fas kanamam taxaw. Loo wax si loolu?
Waaw, Double, c'est normal parce que grand frère nii la war a def tey. C'est normal.
Ah, Double.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, xam nga. Di nuyu assistance bi, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu promoteur bi, xam nga, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Avant tout, tey suñu xol moo neexul parce que xam nga suñu frère Bébé Diène dañuy lancer benn message quoi, di ko ñaanal, xam nga, nattu bi dal si kawam. Metti na waa Ndakaaru yëpp. Boo xoolee tey jii nii, xam nga, loolu moo tax, xam nga, amuñu sax mbégte quoi pour yëngal wala pour def dara parce que li ko dal dafa metti.
Dëgg la.
Xam nga, ñu koy ñaanal aussi tamit Yàlla tegal ko nattu yi, xam nga. Metti na képp ku nekk Ndakaaru rek. Am nga lu la naqari ci bësam bi, ci li ko dal. Ñu koy ñaanal Yàlla teggi ko, xam nga. Mu delluwaat ci ay activité am. Di ñaan aussi tamit, xam nga, waa axlu làmb aussi tamit ñu def ci ay jéego ba Yàlla sotti ci ndox bu sedd daal.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Booy bi nee na grand frère nga, moo tax affaire yooyu mooy loolu loo wax.
Waaw, non, kii sama wax ak moom du bëri.
Ma yaa wuyul, jàkkaarloo leen.
Kii sama wax ak moom du bëri. Waaw, parce que xam nga rek fu jëf war moom wax waru am fa sans place quoi. Te kii sama diggante ak moom jëf rek moom ma si war quoi, du ay wax wala dara. Waaw.
Lan nga bëgg a wanewaat?
Waaw, li ñu bëgg a wane lenn kese mooy, xam nga, li ñu war quoi ci làmb. Waaw, dafa am loo xam, dafa am foo xamante ne dañ fa teg suñu bët. War fa dem ci làmb. Amoon ay dog-dog ak ay jafe-jafe ak ay tolof tolof. Yàlla nag mi dara teewul aussi tamit, xam nga. Xëy na am na yu bëri yoo xamante ni sax mënuñu nekk fii di expliquer, mais am na si loo xamante ni aussi tamit, xam nga, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek le 14 juin Yàlla suturaal ñu, may ñu si ndam.
Baye Mandiaye.
Waaw Modou, onze billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Waaw, di nuyu Fadam, maa ngi lay siyaar bu baax. Di nuyu Baye, di ko ñaanal jàmm quoi. Modou, respect, ah, maa ngi lay siyaar bu baax. Di nuyu la Deguer de suñu kilifa. Cheikh Super Jamono, xam nga, ak Dugar Macha ak mbër yu toog fi yëpp, champion. Di nuyu Perez. Maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu Malick Ndiol ak waa Guédiawaye ak Pikine ñu fi ñëw ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm quoi. Yeah.
Xam nga adversaire bi, est-ce que kii dafa doy waar de.
Double, waaw, man moom supporter am laa woon nag quoi, su ma waxee dëgg rek, bàkki Alxuraan.
Lu la neexoon ci moom?
Waaw, temps yi muy def Rosa beeg yooyu, Iba Mar, wallaahi dama ko daan supporter de.
Ok.
Mais sant Yàlla quoi, Yàlla def na, xam nga, koo xam da nga ko daan supporter, Yàlla def tey nga dem ba war a bëre ak moom. Du ma ko dépassé nag, du ma wax dara, xam nga, luy déborder quoi. Waaw, mi ngi bëre Modou. Sama yaay dafa ma fekk may nalaw keroog, sama yaay. Wallaahi mu fëgg bunt bi, mu fëgg ma quoi, boobu maa ngi nelaw, na ma bàyyi ma Njaay, ma ne ko waaw, mu ne ma mbaa yaa ngi internet? Ma ne ko yaay booy, maa ngi internet bu baax. Mu ne ma liggéeyal de, wax ji bëri na. Modou, sama yaay damaa yaakaar billaahi.
Wuy ma.
Double Moteur.
Waaw.
Maag yow, ko ëpp doole.
Waaw.
Ku dàq bëri, ku ëpp fit. Ku gën a daj coono, ku gën a liggéey. Yal na la Yàlla may ndam.
Ya.
Incha Allah.
I Baye Mandiaye, am nga fit de, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye, fi nga dugg garaaw na de, Baye Mandiaye.
Modou, kii maa ko ëpp doole fuuf.
Ya, Double.
Wallaahi.
Waaw, loolu bis ba lay leer, xam nga, nee naa la wax andiwuma fii quoi. Xëy na nag donte wax moo tax sax ñu ñëw fii nii, mais xam nga rek li ma war ci làmb dooy wax quoi. Wax dëgg Yàlla, xam nga moom bu taxee fii naan moom ëpp doole, loolu day daa bëgg lu neex ay supporter am wala ay mbokkam rek. Loolu amul lu ma si débat.
Mandiaye, wuyul.
C'est que xam nga làmb ban problème la am fii? Dafa waroon am comme salle musculation wala sport am fi. Mar kii ñu tegal ñu poids, ñu chargé ko, ma wàcc du wàcc. Wallaahi ñu tegal ñu loo xam foofu doole fa lañ koy xamee liggéey.
Yow lan da nga yëg sa yaram ne yaa ko
Modou, dama am doole wallaahi, macha Allah nag.
Loo yëg, lan nga yëg?
Modou, du ma taxawaalu, damay teel a yeewu, teel a tëdd, bëgg li may def nag, gàtt tànk lool wallaahi. Modou, sama yaay maa ngi koy wax à chaque fois, gars yi dégguñu ma, dama ko war a génne situation yi quoi.
Saa yow doole xajul sa yaram, yaa ngi wax rek boobu ba léegi. Ñu ñoo la ëpp yërmande.
Teel micro bi, teel micro bi, waaw. Double, Double, teel micro bi.
Nga fii affaire de yërmande moo fi amul. Loolu laa bëgg nga def ko sa bopp bi.
Ma ngay waxal rek, ngay wax yërmande.
Bopp na ngay nax.
Waaw, bàyyi ma Njaay, ngay waxal, ngay wax yërmande. Dama laa laaj de, yow ma ngay wax yërmande. Xam nga lu may dooyee yërmande? Yow ma dàq la bëre, yow ëpp la fit, gën la doon xale fuuf, daan la supporté, ñëw di bëre, ya nga may wax yërmande.
Li ngay wax yëpp dara du si dëgg. Wóor na alxuraanu karim.
Yow koo bëreel nii ngay waxee, ñang baalu nii nga daan waxee, koo taxawal yow xale nga ci kanamam. Yow moom doo doon mag mukk, tàmbu nañ ko ci yow, garaawul quoi, anyway.
Mais Baye Mandiaye, ndax Double Moteur du arrière? Ndax pare nga bu combat bi taxaw di arrière wala du arrière?
Maanaam kii damay dox si kawam wallaahi.
Da nga dox ci kaw Double Moteur.
Kii damay dox si kawam kii.
Double bu booy bi ñeme na la nag.
Luy loolu?
Kii yaa baax rek. Kii li muy wax ni gëmu si dara.
Modou, kii yow Yow benn kii la nga am yow.
Fii la koy waxee fii.
Xaw moom benn loxo lay naaxee di palaak, man sama ñaari loxo yëpp day palaak.
Modou, kii maa ko waay Modou, Yàlla baax na quoi, bañ yegg si. Yàggatul Sa benn loxoy plaqué.
La 14 soreetul. La 14 soreetul, jarul wax ji di bëri. Ma duma la duma yi.
Yow koo mos a duma? Yow dañ lay dóor chaque jour, xool sa kanam bi. Yow boo amoon doole sa kanam bi du toj. Xoolal fii ñu fi toog ñëpp, kenn kanamam toj. Yow da ngay forcé di liggéey ak ñu la ëpp doole, moo waral booy rek bul yàq laa mujj de. Moytul def loo xam da ngay am blessure. Ñun dañoo pare démb, tey léegi léegi nii dañu bëre ak yow, wallaahi. Léegi nii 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 dañuy bëre ak yow. Like sëñ Fall, du lu may taxaw fii di wax.
Li ngay def nii sa baaxu maam la, del wax rek.
Ah mais bu ñu xas, ñun ay géwal lañu. Ah man do am je suis fier quoi. Géwal pire la.
Waaw, garaaw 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 garaaw.
Géwal laa, géwal laa bu baax a baax. Loolu moom quoi.
Del wax rek, del wax
Mais li ma lay wax nii loolu laay def.
Léegi day am xeex.
La 14 yaa ko
Damay bëre.
Da ngay?
Damay xeex, damay bëre.
Wallaahi kii du xeex.
Yow double.
Kii du xeex.
Fadam, yéen a ngi toog di déglu ah.
Waaw.
Kii dama koy bëreloo ba mu bàyyi. Bu ko fi xaaree moom. Dama lay bëreloo ba nga bàyyi. Xaar ko fi rek incha allah.
Man kay damaa jaax man damaa
Kii mooy gën a yomb la, jël bu yomb laa koy daan. Fadam, Fadam, kii jël bu yomb laa koy daan.
Teel micro bi.
Xam nga c'est normal. Moom c'est normal quoi. Nee naa la lii baaxu maam la. Da ngay may loolu noonu. Waaw, ñun wax ñun xam rek. Waaw, wax waruñu quoi. Dafa am loo xamante ni. Wallahi azim du ci def dara. Barki Seydina Mohamed. La 14 yàggatul, la 14 juin yàggatul. Waaye kii du xeex.
Fadam, kii ban danger moo nekk si moom ba man waruma xeex ak moom? Léegi yow dama lay laaj ban danger lan la? Yow yaay kan yow?
La 14 nga xam.
Dama laa laaj yow yaay kan?
La 14 nga koy xam. La
Yow yaay kan ba waruma xeex ak yow, bëre ak yow?
14 nga koy xam.
Waaw, bàyyi ma waaye ah.
La 14 nga koy xam laa la wax.
Aja ñu bàyyi leen
Incha allah. Yow buñ si nekkoo nga xam ne maa la ko doole.
Yëpp ay
Fii laa la ko waxaatee. Sama yaram doo si gis dara lu ndoxe. Bu ma la rombee daw, yow di ma geesuwaat. Fii laa la ko waxee, ñëpp di déglu. Yow bu ma la rombee wan la ginnaaw daw, di nga xam ne am nga combat.
Sama waay, waxu comédien ngay wax.
Ah baax na, wax naa ko say morom dégguñu ko ba ma la Yàq naa ko say morom yow dégguñu ko.
Déglu ma rek.
Ba ma la rombee daw, dañoo pare si combat bi.
Yow soo taxawee fii di wax ay waxu doole.
Yow bu ma la rombee, waaw, yow ban doole nga am?
Boo taxawee fii di wax Yow yaa waxu doole boobu léegi.
Yow ban doole nga am? Waaye ana doole bi ne si yow?
Dama ne yow yaa waxu doole boobu léegi.
Ana doole bi ne si yow?
Boo taxawee fii laa la wax di.
Yow sa morom yëpp dañ laa daan.
Boo taxawee fii di insisté, boo taxawee fii di insisté.
Yow Coen da laa daan.
Boo taxawee di insisté ci affaire de doole laa la wax.
Yow am Sa morom yëpp la daan, ngeen da nga am doole.
Yow sa bopp ngay nax. Waaw, la 14 yàggatul.
Sa morom yëpp dañ laa daan.
Bala
Waaye bàyyi ma waay, sa rakk ngay dajal dinaa la duma daan.
Bala 14.
Loolu mënoo ko bañ.
Wóor na alxuraanu karim la 14.
Sa rakk ngay dajal dinaa la duma daan la duubul.
Waaw, bala 14 incha allah.
Incha allah.
Te nag wax yow du bëri.
Dëgg la sa bopp de. Loo mën si man defal.
Yow xam nga wax naa ma dëggal sa bopp.
Dëggalal sa bopp, man du ma la reculer nii centimètre du am. Incha allah.
Kon lamb ju gaaw la ñuy bëri.
Amul benn problème.
Wallaahi azim.
Moo si gën a gaaw. Dama laa xam ba may xale laa lay supporter, li ma lay wax waxantuuma.
Baa nga waay ngay wax Yow waxu dof ngay wax.
Li ma lay wax nii waxantuuma. Wallaahi.
Waxu dof ngay wax.
Duubul.
Ay waxu dof rek ngay wax.
Duubul, kii xam na ma bu baax ay mbokk.
Waxu dof ngay wax.
Dama ne la ba may xale liggéey pompier.
Ay waxu dof.
Daa daan taf say photo yow di la supporter bàkki leeru Billaahi wallaahi, say photo yaa ngi mot jabu yoof.
Dof ngay wax laa la wax.
Dama daan taf seen photo nii place bi may liggéey di leen supporter.
Ay waxu dof ngay wax laa la wax.
Wallaahi, mais yow xam nga war na da ngaa mal sax communication.
Double Moteur, teel da nga yëkkati micro bi ñu gis dégg li ngay wax.
Waroo ma xas.
Kan moo la xas?
Man dama laa bëggoon di la supporter. Mais dafa mal communication quoi. Wallaahi dama la daan supporter.
On passe, on passe, on passe.
Toog nañ.
On passe, on passe, on passe, on passe.
Maag Thiatou Rebeuss toog nañ moo fee Gambie.
On passe.
Laaj ko boo moom boo leen déggantee tey laaj ko. Dama daan wax ci yow lu bëri, da nga koy laaj. Ñu nekk maag moom ay xale yu ndaw di fa internet.
On passe.
Man dama la daan supporter, mais loolu na noo nekk fierté ci yow.
Mais lan mais
Dama la daan bëre ma lay supporter. Wallaahi du question dara, du damay jaxas dara, mais dama lay wax.
Yow xamoo li nga war a wax.
Ah kon t'inquiète.
Waaw, parce que li ngay wax amul sens.
Lu tax?
Booy wax da ngay wax wax bu am sens quoi.
Aja.
Mais dama xam ne dama la dem supporter loolu lu lay déranger.
Aja aja Aja.
Ah mais kon correct, looy tiit? Da ngaa tiit, da ngaa tiit.
Aja, Double wooteel. Ñu bàyyi leen ngeen woote. Double Moteur nee na mi ngi woo Moustapha Ly. Allo allo Parabrise nee na mi ngi woo Ahmed Seck Saloum Automobile. Lay Fall di foncé, Tamba di foncé, Mambay Gueye, Fra Auto, Père Amidou, Assar, Père Amidon, Assar pièce détachée nee na mi ngi woo Pape Gaynde, Lat Bopp nee na mi Mi ngi woo Tafa Saliou coach, mi ngi woo am coach Malika, Pascal Bassène, Do Sérigraphie, Papa Lay, Modou Diagne, Cheikh Anta, Ibrahima Seck, Cheikh Mbacke Nia, Cheikh Poulet, Mi ngi woo Ndiir Amérique ak Pape Nia Amérique.
Boobu borom somon. Waaw.
Aja.
Profité aussi tamit, xam nga ñi nekk ci prison bi 100 mètres, sama gars yi nekk foofu noonu yëpp, maa leen di ñaanal jàmm. Waa chambre 43, waa chambre 48, waa 43 nag, ku ci mel ni Sakorika ak Ak sunu père Ndouk, chef de chambre, xam nga, ak Jaata, gars yi nekk foofu noonu yëpp, ma ak Famara ak waa Campenal Jogo, maa ngi koy siyaar di ko bégee bu baax a baax a baax, ak gars yi nekk Campenal bi yëpp, ak Matar Sall ak ñoom Pablo, sama gars yi nekk ci Ci 100 mètres bi yëpp, maa leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex.
Seen micro bi. Jaajëf. Aja, wooteel.
Di ñaanal bébé jën bu baax a baax a baax. Yàlla defal ko jàmm, Yàlla génne ko foofu mu nekk.
Jaajëf. Macha Allah. Aja, wooteel.
Modou, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Wooteel.
Waaw, di ñaanal Ndiaye Doos, sama rakk la, dafa am combat mardi, di ko ñaanal ndam, di féliciter Papa Boy Djiné, dama lay féliciter, di la féliciter bu baax, di encourager Liss Ndiago tamit, sama gaan quoi. Moom Xam nga, waaw, damay woo Modou Mati Niang, di masaw aussi tamit Modou Gueye, di ñaan Yàlla suñu borom génnee ko fa.
Ñu dem, wooteel.
Di woo Mati bu Abdou Salam, Abdou Salam Mbaye, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo As bu Cilo Sarr, xam nga, maa ngi woo Baba sama mag, di woo ñoom Thierno Mbaye, Bayel, Malick Ndiol, Mouxa Sina Bër, xam nga, ñoom Ndiaye, Abdallah Nourou, xam nga, Alassane Bac Seras, maa ngi lay woo bu baax a baax si combat bi. Di woo waa Bagdad, Bagdad gi yëpp maa ngi leen di woo, xam nga, sama tooma Baye ma Ndiaye bu ndaw, xam nga, waaw, képp ku nekk Bagdad ak Géejawaay, Ñetti Mbaar, Ceddo, Jàmbaar, ñëpp maa ngi leen di woo.
Liste bi, liste bi.
Li liste trois la rek.
Ah.
Yaa ngi comprendre? Maa ngi woo Géejawaay ga yëpp, di wax ngeen ñëw, xam nga, dooleel seen ay doom quoi. Yaan Yàlla suñu borom suturaal ñu, xam nga.
Aja, ñu dem.
Waaw, Modou.
Waaw, Mandiaye. Jël ngoone koy woo.
Li ma lii
Baye Mandiaye nee na mi ngi woo Tafa Thiam borom défoncé, Mbay défoncé, Omar Sy président ASC gën gone tey, nee na mi ngi woo Fat Mbacke borom Gunaas.
Waaw, di si teg di ñaanal Xuwaan, suñu borom génne ko Papa suñu borom, ak di ji woo waa Banlieue 13 yëpp, waa Banlieue 13 maa ngi leen woo, ak waa Thiaroye yëpp maa ngi leen woo.
Baax na nii mool na nag.
Ahmed Mayga, gis nañ sa taxawaay. Sama booy ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Dugg di la ñaanal jàmm, xam nga, di la wax bu ma la waxee lu deboon rek maa ngi jégalu quoi, lambu la rek. Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Macha Allah, joxal Cheikh, yóbbu la Cheikh micro bi.
Di woo waa Ndakaaru yëpp nag ci combat bi.
Incha Allah.
Ñu ci woo Ndakaaru bi yëpp, waaw, cat ba cat, parce que combat bi aussi tamit combat la bu ñu soxla quoi. Ñu ngi si woo gars yëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di ci woo suñu monsieur le maire tamit, xam nga, Alioune Ndoye, di ci woo Papis Niang, Baba Touré, xam nga, waa Global Béton du Sénégal aussi tamit, suñu papa Birane Lam, moom dañ koy sant di ko gërëm, moom nit ku baax la, xam nga. Di woo gars yëpp ñu si jàpp wax.
Jaajëf.
Modou, maa ngi sant Modou Faye Saltige, di sant waa Diofior ak Dadi bu Siini Barñe ak Siini Barñe ñëpp maa ngi leen di sant, ak Pape Sow borom Touba. Di woo waa Touba yëpp. Jaajëf Modou.
Kontaan ci yow, kontaan ci Double Moteur bu baax a baax a baax. Cheikh Super Diamono mooy dugg, Momo Ngom ak Mama Lamine, dugal leen.